Loolu.
Question suivante bi: fan moo la gën a neex, ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi? Sénégal bokk ci question bi, Sénégal bokk ci. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi, pays boo xam ne da ngay rêver un jour teg fa sa tànk?
Wax dëgg Yàlla, États-Unis de moom.
États-Unis d'Amérique.
Bëgg nañ faa dem.
USA ci kaana yi.
Waaw, ci kaana yi.
Yow nir woo kaana de, yow ngaa yaru te kaana yi yaruwuñu.
Waaw, loolu nga gis rek, ma ne ko loolu nga gis rek.
Yow sa diggante ak Yàlla yaruwoo?
Non si.
Waaw, mais yéen kaana yi dañoo yaruwuñu, yow da ngaa yaru.
Ah waay, mais.
Yow déjà mënoo siggi xool nit déjà.
Mais loolu du ci dara sa waay. Loolu non, loolu du ci dara.
Un jour dugg ci kaana yi.
Dugg ci kaana.
New York wala LA wala Miami wala Los Angeles wala.
Fuñ ci dem baax na.
États-Unis daal.
Waaw, fuñ ci Fuñ ci dem baax na, waaw, wax dëgg Yàlla.
dugg ci kaana yi un jour. Jaajëf. Question suivante bi, rakk ji, instant bi ni may wax ak yow, ah, ni may wax ak yow, nga liggéey tekki dal ci alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Liggéey tekki.
Waaw, instant bi ni may wax ak yow, nga liggéey tekki am alal ju bari, lan nga ci njëkk a def?
Wax dëgg Yàlla, ut bis.
Ut?
Bis.
Bus pour lan?
Dakar Tamba.
Moom ngay njëkk a def.
Ñi nga xamante ne dañoo nekk Ndakaaru fii nii, ñuy mën di dem seen dëkk nu mu leen neexee.
Moom ngay njëkk a def.
Waaw, loolu sama xalaat la moom.
Dafa loo xam ne da ko denc sa xol, am yéene def ko.
Bu baax.
D'accord. Question suivante bi: nga xëy un jour ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Li ma fi njëkk a jëlee mooy maanaam injustice.
Injustice ci ban côté? Injustice dafa bari.
Bon, gars yi ñu néewal doole, tooñ leen ba pare tëj leen.
Ok, d'accord.
Bon
Maanaam justice à deux vitesses moom nga fiy jëlee.
Kenn rafetlu ko.
Jël lépp yemal leen ci même pied d'égalité.
Loola yoon.
Borom million beeg borom 1000 francs bi, ñëpp ñu yemale leen.
Ñëpp ñoo war a bokk, ndax bàmmeel ñun ñëpp ñoo ci bokk yam.
Sonal sa bopp, kii ñëw àdduna indaale doo indaale dara, kuy génn aussi doo yóbbaale dara.
Wallahi azim.
Kon nañ yemale.
Loolu dafa am solo.
Bi mais mbër bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a neex ci àdduna ak jour boobu lan nga dund?
Jour bi ma gën a neex.
Jour boo xam ne da nga kontaan, xol sedd ba nga yëg ko.
Xam nga man nag damaa yarawul Ndakaaru, mais jour bi ma gën a neex moom, sama yaay ba mu ñëwee seet sama Tamba.
Sa yaay bi mu jógee fan la jógee fii?
Dakar fii ñëw seet.
Dem seet si la Tamba.
Jour boobu mu gën a neex sama.
Tamba nga yaroo?
Tamba laa yaroo.
Jour maanaam toog nga combien de temps gisoo sa yaay?
Presque def naa presque 12 ans, 13 ans.
12 à 13 ans.
Waaye.
Gisoo ko?
Gisuma ko.
Jour bi mu déplacé woo fii dem seeti la, jour boobu nga yëg mbégte boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Musuma koo yëg, wax dëgg Yàlla.
Retrouvaille.
Retrouvaille bu garaaw, bu mag, bu mag sax, wax dëgg Yàlla. Te xam nga boobu suñu yaay moom dafa fees ci xol.
Yaay mooy yaay.
Mu ne ko yaay dafa fees ci xol. Te wax dëgg Yàlla moom ñun amuñu lu dul moom. Bërëb yi may def nii, wax dëgg Yàlla, moom moo tax ma ciy dugg, ndax bëgg ci am dara pour moom.
Pour teral ko.
Wallahi azim, looloo ñu ci bàyyi nii. Mais bu deseen suñu bopp ak bopp donc ma ne ko bërëb bi dañ koy ba.
Question suivante bi: bi nga juddoo ba tey ji may wax ak yow, ban jour moo la gën a metti ci àdduna ak jour boobu lan nga dund? Jour boo xam ne yëg nga naqar ak tiis boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Sama nijaay bi ma yar.
Waaw, sa nijaay bi la yar.
Ba mu génnee àdduna.
Sa rakku yaay la wala sa magu yaay?
Sama magu yaay.
Ki la yar Tamba.
Ki ma yar.
Jour ba mu génnee àdduna.
Jour bi mu génnee àdduna, jour boobu mu gën a metti sama jour yi.
Boobu nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Dafa mel ni maanaam damaa ñàkk ndey, ñàkk bàyyi ci jour boobu.
Parce que sa moitié la woon.
Wallahi azim, kooku laa xam. Man fii ba mu fi jóge presque 2 ans, 3 ans laay am, xaw ma dara. 97 laa dem Tamba, xam 98, xam nga loolu yàgg na. Nga nekk foofu noonu ba presque ay 2007 ak 2009 ngay soog a gis yaay. Moom ba mu gaañee daanaka yàggul.
Décès day yàggul.
Day taxul yàggu noonu.
Mais décès bi ci nga yëg naqar boo xam ne mosoo ko yëg ci àdduna.
Wallahi mu metti ma lool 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 lool, mais kenn mënu ci dara. Jour boobu nag ci laa xam ne nag lii affaire bi metti na trop, daf ma touché bu baax.
Ça fait partie de la vie.
Wallahi wallahi.
Fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jógee.
Amin, allahumma amin. Suñu borom Yàlla na leen Yàlla xare àjjana, ñu fi fekk ñoom ñëpp. Ma ne ko ñoom ñëpp, du moom rek moo fa tëdd. Ab képp ki nga xamante ne dangaa ñàkk la rek, Yàlla na leen suñu borom teeru ci àdduna yi gën a kawe.
Benn instant, rakk ji, Caaroy Caaro yi, gis nga fi ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ téye làmb ji?
Bu baax.
Gis nga fi ay jeunes espoirs yoo xam ne mën nañ dem bay fay ko ay 100 millions fii ci Caaro yi, gis nga ko fi?
Wallaahi am na fi. Yaa xam Bawol ndaanaan a ngoog.
Yaa xam Bawol, gëm nga ne mën na téye làmb ji?
Lu ma gëm la.
Yan qualité nga gis ci yaa xam ba tax nga jàpp ne war na mën a téye làmb ji?
Fulla ak fayda.
Wala li mu nekk sa doom day moo tax?
Mukk, du loolu. Man Du ma jaay nit.
La la? Lan moo tax nga ne jàpp nga ne war na mën a téye làmb ji?
Nit ku baax ak ngoog.
Waaw, nit ku baax loolu moom man xam naa ko, mais loolu nit ki ngay wax, mais man mbër mi laa la laaj.
Maanaam déggoo ma ne la fulla ak fayda bi muy wane ci làmb ji.
Tax na nga gëm ne mën na téye làmb?
Ma tax ma gëm ko bu baax nag. Bu ma doon tëdd di nelaw, boo ma yeewee laaj ma lii, dem naan la yaa xam mun naa tee làmb.
Ak kan, à part yaa xam, kan nga gis?
Booy Kadam mu ngi fi.
Kadam, Kadam bu équipe benn braak mbooloo. Kadam dafa mel ni am na combat nii de.
Am na combat, waaw.
Kadam moo daan coow Karbala.
Moo ko daan, waaw.
Gëm nga ne mën na téye làmb?
Maanaam gis nga li ñu jàpp nii, bu la ci kenn ku ko ci bawul rek, suñ borom dalay defal lu rafet sa njor, wallahi azim. Ndax ay jàmbaar ñoo fi nekk. Gis nga fii ni mu mel, ñun amuñu ay jàppale.
Jàppale bi demeewul noonu.
Wallahi azim, xëy li muy am mbooloo ak ñeneen ak ñeneen, mbooloo bi ñu fiy génne nii, wallahi amuñu jàppale, amuñu maire bu ñu jàppale, amul. Lu ñu dem suñu jom moo ñu fi yóbbu ci làmb, wallahi azim, ak suñu moyenu bopp ak gaa yu baax yi, wallahi azim. Mais amuñu benn jàppale fii nii Caaro yi. Koo ci wax loolu la lay wax, mbër boo ci tàllal micro danaan la amuñu jàppale Caaro yi, autorité amuñu ko.
Mbër bu ndaw dafa soxla jàppale, soxla soutien.
Mbër bu ndaw dafa soxla jàppale bu baax. Fii ni mel num bili bu xewel gi, grand bili.
Grand bi li tamu xees.
Bili naar, wallahi waaju baax.
Ak ci jàpp.
Da ci jàpp bu baax, ak su ma ne ko suñu yaay joo xamante ni bu ne fii ñu naan ko Ada Njaay, da ciy jàpp bu baax. Kooku amuñu fayam. Ak suñu, maa ngi nuyuwaale suñu papa ji Ablaye, père Ablaye Ndiaye, ak suñu yaay Mari John, moom tamit wax dëgg Yàlla dafa uuf njaboot yi ñoom ñëpp, wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, waa famille bi ñoom ñëpp, wallaahi. Mais daal fii ne moom amuñu jàppale moom.
Jàppale bi daal moo leen manqué.
Amuñu ko, wallaahi.
Rakk ji, ba tey ci question réponse ah. Benn instant dama naan yow sa wàllu bopp, mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji, kan nga ci rêvé un jour arbitre sifflé génn seen diggante nga war a bëre ak moom?
Wax dëgg.
Mbër yi nekk ca kaw, mbër yi téye làmb ji.
Wax dëgg Yàlla, bu dee Balla Gaye la, balaa ñuy yegg si dana jeexal.
Non, jàppal ni deux saisons boo bëree 10 combats, 10 victoires, nga fekk leen fa.
Boy Niang.
Boy Niang dëggool.
Sa Thiès.
Jox ma ci kenn koo xam ne bëreeg moom dalay neex, kenn ci ñooñu ngay tudd. Jox ma ci kenn.
Bëreeg Boy Niang damay neex lool.
Boy Niang, Boy Niang dëggool bu Pikine.
Wallaahi.
Da ngay rêvé bëreeg moom?
Bu baax.
Da ngay rêvé un jour reporter bi ne attention, attention, Boy Niang à gauche, Khaya Sock à droite, arbitre bi sifflé na, génn seen diggante, da ngay rêvé loolu?
Wallaahi dama koy rêvé, ndax xam nga lu tax? Boy Niang dafa nekk ndaanaan ba pare nekk borom jom.
Léegi nañu reporté combat bi. Boy Niang jëlee na ko, arbitre bi génn seen diggante, Boy Niang jëlee na Khaya Sock.
Xaya dóor na ko.
Boy Niang dugal na ko coup gauche droite.
Xaya riposté.
Boy Niang jël na tànk bi.
Xaya nooju ko.
Après?
Nooju koy lu ci katapi moo ci segu.
Rëpp na katapi.
Jeex na.
Rëpp na katapi, làmb ji jeex na.
Jeex na, Xaya daan na.
Xaya daan na, Xaya daan na Boy Niang.
Xaya daan na Boy Niang jël bu rëy.
Kon loolu la.
Wallaahi maa ngi koy rêvé nii.
Est-ce que xam nga li la fa yóbbu, niveau ba la li la yóbbu ci niveau bi Boy Niang toll, lan la?
Jom.
Jom ak lan?
Fit.
Fit.
Fulla ak fayda.
Fulla ak fayda.
Yokk bu baax.
Lii moo la fa yóbbu. Yokku
Entraînement yi bu baax.
Te li nga wax yëpp yaa ngi ci?
Wallaahi ñu ngi ci. Ñu ngi ci.
Li nga lim yëpp yaa ngi ci?
Ñu ngi ci bu baax. Bu dee jom la, kenn ëpp ñu ko.
Kenn boo yow foo jëm?
Wallaahi fi ma jëm moom, fu mu toll nii moom, xam nga mënu bëgguma jiitu.
Waaw, bëggoo jiital wax ci li ngay def.
Damay bëgg di raam nànk rek ba yegg rek.
Waaw moo, mais nag man du ma la ci bàyyi, dinaa la yoole ba gis yow dama la piégé dèjà. Gis nga dama ñëw ba fekk la sa gaale, parce que xam naa ne da ngay dem bëree daan ñëw toog. Yow dèjà boo duggee ci làmb ji, gars yi la xam bari wuñ, parce que mosuma seeti mbër mu ne ma nañ ma jox Khaya Sock, te pourtant yaa ngi def say preuve, yaa ngi créer ay surprise. Ah, benn instant da ciy laaj, day laaj nag des fois ngay génn, gars yi di la gis.
Seydina, sama maam Pape Kane da daan wax ni Xaya soog bi li tax soog bi ngay dégg nii ci contact la woon sax.
Boobu maa ngi am benn soccet fii nii ci ñuy bëre di bëre, ma daw mbëkk waa ji, dóor ko plaqué, sama fii daal di naaj. Ñu jógaat nekkaat ci bëriwaat bëri bu metti, ku ci nekk ta daal di taq deret rek, mu ne attention, am na soog kan la ci. Ñu xool xool, man sentiruma sama bopp ndax boobu maa ngi tàng. Ndakate man la. Sama maam mu ne ma kon kii tuddee nañ ko Xaye Soog. Boobu amaguma woon tur ci làmb. Ci nañ ne kii mooy Soog. Si la sama nijaay Xaye bu baax bi di ko nuyuwaat au passage, moom mu ñëw bëgg ma teg si, xam nga ko bu baax.
Xaye mooy président école de Langsane.
Mooy président école de Lansane. Ma koy nuyu bu baax, nit nekk nit ku baax. Wallaahi, xam nga loolu dafa yombul. Nit ñëw ne la tuddee ma sa bopp, man maa la bëggal sama bopp. Looloo tudd andi turu Xaya. Mais Xaya bu njëkk Boykan la tudd. Waa Tamba ñëpp loolu lañ xam. Ma ne ko Boykan, tey jii boo fa duggoon tey jii ni boo ne Xaya xamuñu ko ndax dañuy réer, mais boo ne Boykan dañ lay yóbbu sama kër. Xaya boobu noonu ma koy nuyuwaale ak passage, nekk nit ku baax tamit. Wallaahi aji.
Dernière question, lan mooy sa mbébét ci làmb ji?
Doon champion.
Doon champion.
Doon champion moom mooy sama
Un très grand champion.
Loolu rek mooy sama xalaat.
Loolooy sa mbébét ci làmb ji.
Wallaahi azim.
Même ma ñëw nga tàggatoo. Usine, fan nga nekk exactement?
Man maa ngi Géejawaay.
Fan ci Géejawaay?
Alba.
Alba, ko ñu Alba nga dëkk, ko ñu Marle.
Ko ñu Marle laa dëkk.
À l'université, lan ngay suivre?
Histoire.
Histoire.
Waaw.
Histoire ngay suivre. Sa première année nga nekk wala deuxième?
Master 1.
Master. Am nga master?
Maa ngi master 1.
Ok, d'accord. Mais Gambie nga jànge?
Gambie laa jànge, lycée sénégalaise de Banjul. Fa la.
Fii nga ñëw nar fi continuer à l'université.
Waaw.
Bëgg a boole ñaari làmb ji ak études yi.
Moom laa mos a boole te maa ngi ciy réussir tamit.
Te yaa ngi ciy réussir.
Maa ngi ciy
Ban écurie nga affilié nga ne?
Rock Énergie.
Yaa ngi Rock Énergie.
Waaw.
Est-ce que bëgg a jóge fii chaque jour dem ba Rock Énergie entraînement, est-ce que du sori, est-ce que du métti?
Mais jar na ko.
Jar na ko.
Jar na ko, waaw, parce que bëgg nañ.
Te loolu mooy l'essentiel.
Mooy l'essentiel.
Gëm ko, bëgg ko, loolu mooy.
Gëm nañ ko, bëgg nañ ko, ndaxte bëgg ko moo tax ñu topp ko ba fii tamit.
Boo yow da nga fas yéene dalante gaay?
Ah waaw.
Damay laaj rek, da nga fas yéene dalante gaay, dóorante gaay?
Bañ a dóorante.
Loolu nga naan.
Kese.
Kon yow foog ma déplacé wu un jour ñëw, foog ni ma tàncee waa ji nii, yow foog ma ñëw un jour maag yow ñu jàkkaarloo quoi, waxtaane sa carrière, parce que aussi il faudra nga retracer fi nga jógee yow tamit, fi nga jaar, fi nga toll ak fi nga jëm. Mais tey lan ngay tàggatu?
Waaw, xanaa di sant di gërëm, et puis sant boobu di la ko njëkkee yow sa bopp, parce que mënoon ngaa wax ne bon, ñi peut-être ay mbër yu ndaw lañ.
Mbër bu ndaw bi, mbër bu ndaw mooy màgg doon mbër bu mag.
Waaw, ba tey. Mais bon, yow mënoon ngaa wax ne ñi ay mbër yu ndaw ou cinq combats lañ am et tout, nga dem interroger ñoo xam ne bon, suñu grand lañ et tout, mais yow gis nañ yaa ngi jàppale mbër, ñu ngi lay jaajëfal si loolu. Voilà, bu boobaa maa ngi jàll suñu waa kër, di nuyu sama yaay jooju, mère Anta, di nuyu famille am, di leen sant di leen gërëm bu baax a baax. Pare maa ngi sant samay nijaay di leen gërëm. Maa ngi sant tamit sama rakk boobu noonu, Fallou Sène, maanaam surnommé le combattant, l'enfant chéri de Soumbel. Di nuyuwaale sama mbër moomu tamit di usine doole Sumbel. Suñ dëkk dafa ñam ñaari usine, dafa am usine doole, am usine technique. Dañoo mën a bëri, am nañ doole.
Seen village fa la nga ne?
Suñ village Sumbel la.
Sumbel.
Waaw.
Fan la?
Département bi Gossas la, commune bi Patar la.
Commune bu Patar.
Commune bu Patar.
Département bu Gossas.
Département bu Gossas, Fatick.
Fatick, ok.
Mu jógee foofu nag, maa ngi jàll ba Gambie. Nuyu sama waa écrit boobu di waa Jaabang mbooloo.
Waa Jaabang.
Waa Jaabang.
Kan mooy seen leader? Building la wala kii Boy Bala?
Building daan nañ ko am pagay, ñun ñoo daan building ñetti yoon.
Yaa daan building? yaa nekk ak Boy Bala?
Ñoo daan. Maa nekk ak Boy Bala.
Boy Bala bu fi ñëwee écurie Kër Massar mbooloo lay nekk.
Bañ na ko ba dëmm la may woowee.
Kon kii fa la nekk, Saka Dior?
Saaka Yor fa la nekk.
Ci yéen la.
Di leen nuyuwaale ñoom yëpp. Ñoom Soq de fa lañ nekk.
Soq bu jaxaay.
Ñoom Bébé Bala fa lañ nekk. Ñoom Meles fa lañ nekk. Ak gars yu bëri, ay champion ñoo nekk si écurie boobu. Di nuyu waa Latrikunda Jaamaan yëpp.
Ah, Latrikunda nga nekk?
Latrikunda Jaamaan laa nekk, côté Africell fa laa dëkkee. Fa laa dëkkee, waaw. Di nuyu.
Kunda, n'est-ce pas, sorewul Serekunda?
Non, pas tout à fait, non.
Latrikunda nekkoon naa fa en 2000, en 2002, 2003.
Nekk nga fa lu yàgg.
Xoslu na nag sa xoslu nañ nag sama waa ji, demoon naa Gambie juste après mondial 2002 nekkoon naa fa.
Ok, di nuyuwaale samay pap, samay rak, seen famille. Sama pap ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Sama mag bu jigéen et puis voilà, suñu yaay tamit Daba, ñu ngi koy sant bu baax a baax, parce que last time dañ dem télé toog, bon, peut-être xam nga tamit affaire bi da ngay ñëw fàtte ak yooyu noonu, mu ne waru leen maa fàtte, ma ne ko waa dëgg la, mais nag xel matul, ñu ngi jégalu tey jëf yemul si benn daal. Voilà, di leen jaajëf.
Yow pareeguma ci yow. Yow commencé guñu yow.
Incha Allah.
Place lañu def rek. Na gaa yi xàmmee ràññee waa ji, mais incha Allah yow dinañ jàkkaarloo waat après. Waaw, rakk ji, damay faral di wax naan série du yem ci benn épisode. Ah, xam nga série moom dañ naan 50 épisode wala 40 épisode wala quelque chose comme ça, mais série bu yem ci benn épisode amul fenn. Waaw, yow maa ngi yow suñu série tey la premier épisode, mais dama lay topp. Waaw, après lii nii xam naa ne tamit du ñàkk fekk quelque temps ma ñëw un jour ñu dem salle musculation wala ma ñëw ñu dem contact. Non, bul sonal sa bopp, dama lay topp ni ma la toppee woon di la photo, di la indi photo yi, noonu laa lay toppee gérer sa image. Mais tey li ma indi woon ci question fii laa koy yemale. Lan ngay tàggatu?
Waaw, li may tàggatoo bi njëkk mooy di sant suñu yaay bu baax, di ko santaat bu baax, di santaat suñu yaay bu baax, ndax moom na ñam. Sama yaay Rama Seck aw ma fayam, sama yaay Soxna Ñang aw ma fayam. Bëri naa ay yaay lool, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp aw ma seen fay, rawatina Soxna Ñang mi ma lay wax ni moo ma yar Tamba, sama nijaay. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu grand da borom ceeb yi. Saa yu mooy bëre regroupement yi, ceeb bi moom moo koy togg, mooy grand bi taxaw nii.
Sa grand bi mi ngi ñuy ree rek.
Luy neex si cin bi moo ko def.
Xam naa da naan xëy fan la jëlee waaj.
Non, moom da nga koo yéem, ma ne da nga koo yéem.
Non, xamul ne maag yow dañoo yàgg.
Ma ne ko da nga koo yéem quoi, maanaam wax dëgg Yàlla, grand bu ñàkk ki jaan, suñu mag la.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Wax dëgg Yàlla, ceeb yu neex lay def nag, yu baax, wallahi, yu neex a neex, yu toj. Waaw, buñ jógee ci loolu mooy nuyu sama mag yi nekk ci kër gi. Abibatu mooy suñu mag, suñu yaay, suñu lépp, amuñu fayam. Ma ne ko moom dañ koy nuyu bu baax a baax, suñu yaay bu fi newul moom moo fi ne. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu suñu grand Ibu, suñu mag, sama taaw yaay, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Demba Tamba, nuyu fa suñu waa kër, nuyu ñoom Babou Gale, ñoom Ndey Mari, sama mag ñi ne foofu noonu, grand Malick, suñu papa, suñu lépp, Jo sama yaay bi ne foofu noonu. Ñoom ñëpp maa ngi leen di kii, di nuyu waa Tamba bu baax, ne leen ngeen xaar ma, ndax ñu ngi yaakaar ne Sidi Diakhaté dina tëgg Tamba, te bu tëggee Tamba man mi maa fay mbëru Tamba te maa ko war a bëre. Maa ngi lancé appel boobu noonu, Sidi Diakhaté, Sidi Diakhaté, tëggal Tamba, ndax waa Tamba namm nañ làmb te bëgg nañ seen doom bëre ji. Bu ma jógee foofu noonu damay dem ba Sumbel Kër Latir, suñu yaay Daba, kooku moom amuñu fayam, dañ koy nuyu bu baax a baax. Suñu yaay Diboor amuñu fayam. Suñu nijaay Cheikh moom tamit wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Suñu nijaay Sidi dañ koy nuyu bu baax. Gis nga ñooñu noonu, wallaahi su ma amee combat dañ ciy sonn, dañuy bàyyi seen lal yeeg seen lépp nañuy bàyyi ne ci man, wallaahi azim. Di leen nuyu bu baax a baax foofu noonu yëpp. Ma jóge fa dem Jokkam, sama goro yi.
Booy, sa liste bi lan la?
Waa lii nii du dara, ma ne ko
Lii du dara, liste bi yëpp nga ne ma du dara.
Lii ñaari nit rek ñoo ci nekk, bëriwul wallaay, gisoo.
Deux personnes la.
Ñaari
Lii ñaata ligne, ñaata ligne la?
Ñaari nit la rek, bëriwul, waaw.
Déjà yaa ngi sa goro yi.
Wax dëgg Yàlla, di nuyu Pa Ndiaye.
Pa Ndiaye mooy kan?
Pa Ndiaye sama goro la, pa bu baax, ki mooy teg ci yoonu làmb.
Mooy papay madame.
Mooy papay madame, pa bu may teg ci làmb, wallahi foofu sama cumukaay moo fa ne, samay bagage moo fa ne.
Noonu nañ ci jàpp.
Di nuyu sama goro yaa tuuta, aw ma fayam, wax dëgg Yàlla. Moussa, maa ngi leen di nuyu, ñoom Momadou ñu fa nekk, booy foofu noonu, xale yi foofu. Man bu ma fa ñëwee, wallahi da nga yaakaar ne kii foofu la dëkk, wallahi azim. Di nuyu sama paa yi nekk foofu noonu yëpp, bëri nañu, bëri nañ. Di nuyu Du non, madame mooy mujjee.
Madame. Bala nga koy fàtte.
Kooku laay tëjee mukk.
Nuyu ko rek bala nga koy fàtte.
Chéri Tina Ndiaye, maa ngi defal nànk rek. Koo koy mujjee. Kooku su ma gënee taxaw ni Yàlla ak moom moom la. Wax dëgg Yàlla, billaay.
Mi ngi koy teg ci temps.
Wax dëgg Yàlla, mi ngi koy teg ci yoon bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla gudd fan rek.
Mi ngi bay waaram.
Mi ngi ci bay waaram bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ndax moom moo ne ci kër gi di gérer. Te xam nga loolu da ci am solo, maire bi jëm na mag et tout ça, yu ci bëri moo ko war a mën a lijjanti léegi, waaw.
Di nuyu foofu noonu sama paa yi nekk foofu noonu yëpp. Père Amath Ndiaw Faye, sama paa bu baax, wallaahi paa bu baax Ndiaw Faye. Ndiaw, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di leen la dinaa fa ñëw, du yàgg dara, dinaa ñëw seet si la. Di nuyu sama beneen paa bi ne foofu noonu. Xam nga sama paa yi, wax dëgg Yàlla, ñi may ñaanal foofu dafa bëri, dañoo bëri ba kër ba jokkam kii nu ñu koy waxatee Kooba Jóob, ñoom Baye Fall, ñoom ñëpp. Fat Ndiaye fàttewu ma ko. Fat Ndiaye, maa ngi lay nuyu bu baax. Ba Père Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax. Père Moussa suñu benn papa ju baax la, wax dëgg Yàlla, moom tamit mi ngi ci dëkk ba di ñu defal ay ñaan yoo xamante ne mënuma laa wax sax ci maanaam, te dañ lay defal ñaan ba pare. Di nuyu suñu sama benn copain ñu naan ko Nguy Thiaw, moom tamit su wax dëgg Yàlla waaju baax, moom tamit dañ koy sant bu baax di ko nuyu. Maak moom daanaka sax ñooy ànd di liggéey di def lépp. Suñu grand Bogar tamit, chéri Tening, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax. Dafa marié fan yi yàggul dara, mais dama koy wax ne da na def nànk rek, waaw, ndax xam nga instant bi gan la ci quoi. Ma jógee foofu noonu daal di dem Cambérène, nuyu fa sama mbokk ñu fa ne kër Sekkee nii ba Baye Cheikh, maa ngi fay nuyu ñoom ñëpp. Baye Cheikh suñu papa ju baax, wax dëgg Yàlla, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu waa kër gi yëpp, Mamadou ñoom sama tante ñi nekk ci biir kër gi ñëpp, grand yëpp maa ngi leen nuyu, wax dëgg Yàlla. Képp kuy sekkeen rek, wax dëgg Yàlla, maa ngi lay nuyu à travers sama yaay Rama Seck, kooku aw ma fayam. Sama rakk yi Marème, maa ngi koy nuyu bu baax. Suñu caatu kër Xadi, maa ngi koy nuyu. Mbay Samb, Babacar ak suñu waa sama nijaay yi nekk ci kër gi yëpp, njóobeen yëpp, waaw, maa ngi leen nuyu bu baax. Ñoom joojo, xam nga, ñoom Mortal, affaire yooyu noonu, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, wax dëgg Yàlla. Bu fekkee kii rek bu mën nañoo nekk fii nii di sant fii ba suba du jeex, ndax gars yi jàpp ci affaire bi dafay bëri, wax dëgg Yàlla. Seydina, ñu lay sant yow tamit en plus encore une fois, ndax yow ñun amuñu sa fay. Bu wax dëgg dëgg rek neex, ñun amuñu sa fay, wax dëgg Yàlla. Ñu ngi lay sant bu baax, foofu fu sant yem, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di la wax ne nag affaire moom warta yem fii, man ko warta yem fii, waaw, warta yem fii. Di nuyu sama boy yi fa nekk, sama suñu caat baa ngi Ousmane, ñu ngi koy nuyu bu baax, ñoom Fatima, Mam Fatou, ñoom Cheikh, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Xam nga ñoom ñu ngi ci kër gi, xam nga, ak boy yu ndaw yi yaa ma gën a xam. Sama duudu, dama am mbër bu ndaw.
Junior.
Junior mi ngi ci biir, mi ngi ci gaale bi.
Kon na gaa yi waaj, beneen mbër mi ngi ñëw.
Moom nga gisoon muy jaabante nii. Tening Njaay, sama tening, sama xol, sama lépp, wax dëgg.
Mooy madame.
Mooy madame. Kooku moom, wax dëgg Yàlla, mooy daanaka mooy moom laa naan àjjana. Moom na Yàlla na jàmmam yàgg rek. Gis nga ko cem, xam nga lii de, ma ne ko waa, xam nga lii dafa neex, ngay tourner émission, madame di daagu nii di def yu baax nii, xam nga dafay am solo. Te mbër yu ndaw yi foofu laa leen rawee nag, wax dëgg Yàlla. Ku ci ma leen di jox conseil, ku ci kii rek, demal nga takk sa soxna, toog jàpp sa, waaw, mooy loolu. Caaxaan bi amul njëriñ. Du nuyu ñëpp.
Rafet na, rafet na. Parole de Khaya Sock. Sama gars yi, l'émission tire à sa fin. Tey ñoo ngi woon fii ci Thiaroye yi, ñëwoon seet si l'espoir de Tamba, l'espoir de l'écurie Rock Énergie, en l'occurrence Khaya Sock. Mbër maa ngi sama gars yi, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax. Waratul sumeeku taxaw ci géew ñu ne kii kala, mais bu sumeekoo taxaw ci géew nañ ne Khaya Sock mi ngi nële, mi ngi ci yoonam nag, jóge ci ay victoire, nekk ci lancé bu exceptionnel, nekk ci dynamique de victoire bu yéeme sax benn instant. Instant bi nag nee na ma mbëri mi ngi ñëw dal seen kaw, kon waajal leen bu baax parce que mi ngi ñëw dal seen kaw. Promoteur yi dama di lancer appel de leen ñëw di ko seetsi, di ko jox ay combat, muy dugg ci làmb ji di bëre, di wane boppam. Voilà, dafa am ko fàtte.
Sama grand Lay Ndiaye.
Lay Ndiaye promoteur.
Lay Ndiaye promoteur. Kii bu ma ko fàtte woon rek, ma ne ko daanaka mun naa wax ni émission bi jarul nga koy wax génne. Grand bu baax, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal ci lim jëm nii, élection yi mu jëm nii, suñu borom defal ko ci taw fee.
Lay Ndiaye.
Lay Ndiaye.
Doy xëccoo.
Dafay xëccoo mi Sicap Mbao.
Mairie.
Mairie Sicap Mbao. Te wàllu wax dëgg Yàlla mérité na ko. Def na fa lu ne. Wallahi def na fa lu ne. Pompe yeeg moto pompe yi ngay gis ni ci lay liggéey. Mais waaju baax, wax dëgg Yàlla, ñu koy jël nuyoo bi di ko nuyu encore une fois. Lay Ndiaye le grand promoteur, nañ ko bàyyi xel bu baax. Moom moo njëkk a xaal arène nationale, fay fa xaalis daal di fay tëgg mbëri. Looloo tax gars yi ñeme, moo xuus yoon bi, mais gars yi kenn ñemewuloon arène nationale.
Jaajëf. Waaw, parole de Khaya Sock, sama gars yi kon.